Cheikh Ibrahima Ibnu Adham, benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko tuubaa lakk faqat tafarraxta lil ibadati bil uzuba, yow day ñee naa la. Mu ne ko loo may ñee? Mu ne ko texe ñeel na la, yow mi nga xam ne da nga fee wàcc àdduna célibataire jëm ci Yàlla rek. Mu ne ko yaa ma gën fop, yow mi yor soxna yoru njaboot, tiitaange loo tiit rek sa njaboot waral ko, sa naw gu ne gàyyi ngir problème boo am ci sa biiru njaboot moo gën a kawe mboolem jaamu Yàlla yi ma jaamu Yàlla ba ma ganee àdduna ba fii ñu toll. Te Ibrahima Ibnu Adham mi ngi bokk ci wàllu yi gën a màgg. Boo jàngee hikma, Cheikh Amadou Bamba nee na liggéeyal na 300 wàllu yi bi ko suñ borom daataan fal, te mi ngi bokkoon ci benn famille royale. Mu ne ko waaw, yow bi nga xamee ngëneelal denc soxna, ana lu tax dencoo soxna? Mu ne ko damaa amul aajo ci jigéen, su ma takkoon soxna it du ma ko fajal aajoom, ndax yëg naa ne man soxla woowuma ko. Waaw, ñett ñooñu ñu la waxal, ñaar ñooñu ñu la tuddal, xoolal seen wàccuwaay ci suñ borom. Ali ibnul Muwaffaq nettali na, mi ngi ci Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali bi, dañ koo won bis penc jot na, Yàlla atte jaam ñi ba ku nekk di dem ci këram. Mu romb benn waay boo xam ne mi ngi toog ci taabal ju yaatu, mi ngi leer nañ, malaayika yaa ngi ko wër ndeyjoor ak càmmooñ, di ko xellil xeeti naan yi gën a neex muy naan, di ko yekkal xeeti ñam yi gën a neex muy lekk, muy xàqtaay rek ndeyjoor ak càmmooñ, ngaa ngi rek ñu koy leel. Mu romb buntu àjjana, gis benn waa joo xam ne ma nga taxaw, kum xool sa kanam bu la neexee nga dugg àjjana, bu ko neexee nga dugg àjjana, bu ko neexul mu wàññi la nga dem ñibbi. Mu dugg ci biir àjjana, dem ba ci suraadiq xaatul arsi, pavillon yi aras yi, mu gis waaju xotti rido yi aras yi, ni xujj jëmmi suñ borom ji rek di ko xool. Moom yëgul lekk, yëgul naan, yëgul àjjana, ma ngay xool jëmmi suñ borom ji rek. Mu daal di ne waaw, kii ne xujj suñ borom di ko xool ku mu doon? Ñu ne ko mooy Maaruful Karxi, daf daan jaamu Yàlla te jaamu gi bëgg àjjana taxutoon, ragal sawara taxutoon, bëgg àjjana taxul, ragal sawara taxul. Ndax xam ngeen ne jaamu Yàlla ñetti daraja la. Bu njëkk bi mooy ngay jaamu suñ borom ngir bëgg àjjana ak ragal sawara, mooy daraja bi gën a suufe. Terewul nag maqaamu mu kawe kawe la, waaye buñ ko rangalee ci ñetti daraja yi moo ci gën a suufe. Ñaareelu daraja bi mooy ngay jaamu suñ borom ngir suñ borom moo la digal, ak lu mën a am rek nga xam ne buur bu màgg la, kum digal da ngaa war a def, kum tere da ngaa war a bàyyi. Kooku mooy ñaareelu daraja jaamu suñ borom bi. Ñetteel bi nag mooy nga xam ne suñ borom ku màgg la, bu amutoon àjjana amul sawara, diglewul terewul sax, ku màgg la koo xam ne da nga koo war a màggal. Ñooñu ñooy gaa ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy génn àjjanay lekk, génn àjjanay naan, nga xam ne dañ naan bàq di jàkkaarloog jëmmi suñ borom ji. Ni ki sa waa ji wax ne yejiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin jinaani yabtadir. Nee na bi mu toxoo laajte ci buntu àjjana ka fa taxaw ku mu doon, ñu ne ko kooku mooy limaam Ahmadu bnu Hanbal. Ahmadu bnu Hanbal li mu daj suñ borom jar na mu tere la ko teraanga ju tol noonu. Nga xool la mu daj ci Irak, li ko tàmbalee ci jamonoy Maamun ba ci jamonoy Mu'tasim ba ci jamonoy Waasix, kaso bañ ko tëjoon, jéng yiñ ko jéngoon, giryaas yiñ daan teg ci kawam di ko nappaaje ngir hadiisu xalqil Qur'aan. Waaw, kooku ñaareel ki mooy limaam Ahmadu bnu Hanbal, moom mi nga xam ne daf doon jaamu suñ borom ba noppi nangoo denc soxna. Waaw, waaye Bisrul Xaafi min mën a tuddal nga xam ne moom it dafa wan ginnaaw àdduna ba yorul njaboot, mooy jëmm ja toogoon ca taabal ja, malaayika yi wër ko di ko xellil muy naan di xaqtaay, fu mu toll rek day ŋaang ñu di ko sexal, mu nekk ci mbégte moo xam ne dootul jeexati mukk.